Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi siyaare ku luxum di leen bëggee ñëpp, di profité si weeru sell wi, di weeru njégal, weeru jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ji law dugg si biir Sénégal ba wala nga ndax jàmm si la lépp xaj. Di am nag honneur tey yéen internetu DA TV, di am mbégte di leen présenter seen émission café gi. Seen émission café gi nag li ko tax a jóg mooy damay ànd ak sama caméraman Momo, ñu wàcc sur le terrain seet si Baye Fall yi ni ñuy dundee koor gi. Léegi gars yi, resté connecté, mu ànd ak sama caméraman dugg si biir Baye Fall yi, xam nga, interroger si quelque ñu wax ak man mooy loolu noonu. Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi la koy delloo.
Naka bés bi tey?
Waaw, di santate rek.
Ñu ngi ñëw gis leen ngeen teg seen bana café, xam nga, fas yéene defal segg café jox jaamu Yàlla ñu ndogu.
Waaw, parce que ñun moom loolu moom ku tedd ki moo ñu ko jàngal. Maanaam lu ñu naan œuvrer pour Dieu à travers les hommes et les femmes. Dañuy ñaq di si def, di laaj nit yi di si def, di ko bokk ak ñoom. Loolu lañ ci am daal. Ku tedd ki noonu la ñuy yaree, noonu la ñu fas yéene doxee, di ñaan Yàlla tamit muy gën a jëm kanam. Buñ fi nekkul sax, tout tànk yi ëllëg ñu jëmmal fii. Waaw, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ nag seen teewlu ay fii, rafetlu nañ ko trop trop trop, parce que ñun ba ñuy def séentuwuñu si lii yëpp, dañoo làqatu si bërëb di ko def. Bu ñu neexoon ñu génn si kaw tali bi def ko, wutuñu si dara. Parce que nit booy def dara da nga koy commencer sa biir gox, door ko génne si mbedd bi. Ñu li ñuy def pour suñu gox la. Ñu naan xaar Yàlla nag, mais fii à partir d'aujourd'hui c'est rue Noreyni angle borom daaru. Waaw, di leen ñaanal nag seen émission yi ak leen tax a jóg, Yàlla na Yàlla defal lu kawe seen jot. Ba déwén tamit ñu tasewaat fi si anam bu gën a kawe. Parce que Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñi ngay gis yëpp ay Baye Fall lañ, dañuy xëy xare ji mat, mais yàqamte nañoo wàcc sax ñëw teg café gi. Waaw, parce que lii daf ñuy dundal. Ni muy tàqee saxaar bi dañu dal, loolu day ñuy dundal. Waral coronavirus mënul si ñun dara.
Mënu si ñun tous.
Waaw, tous.
Non, kaddu yu rafet na, kaddu kilifa la, am na taalibe bi woon, macha Allah. Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf, delloo siyaar.
Tur bi nan la?
Man Tidiane laa tudd.
Tidiane.
Waaw.
Waaw Tidiane, ñëw nañ gis leen ngeen teg café gi di waaw di jëf ju am taalibe daal. Loolu idée boobu fan la jógee?
Non, sax taalibe rek, ànd ak samay grand frère rek. Waaw, maanaam ñoom ñii, man ñii, ñoom ay ñoom El Hadj, ñoom Ndayane ñii, maanaam maa ngi seen ginnaaw daal. Barke Serigne Touba, man su ma sañoon sax du ma wax. Billaa ngeen jox grand frère yi ñuy wax ba pare, billaahi. Barke Seydina wax instant bi moom ah. Waaw, Yàlla nañ koy mën a continuer quoi. Waaw, ba léegi ñoo ngi si moom. Gisuñu si waaw lu ñuy taaral, gisuñu si loo xamante ne nii moo lool. Barke Seydina Mohamed, tànki kanam rek. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek. Waaw, man loolaay ñaan ko waaw.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, loolu la ñu.
Son bi tamit waaw, yéen a ma gën a xam. Yàlla defal leen jàmm. Waaw, rafet na trop lii, rafet na trop billaahi. Waaw, ñëpp benn leen. Waaw, Yàlla na borom def xewal rek.
Def xewal. Gars yi, loolu neex na fi, ay Baye Fall la ko fi teew.
Sant Yàlla buur bi nga xam ne moo nu sàkk may ñu ñu fekke weer bi, di sant yonent bi nga xam ne daanaka weer bi bu ne buñ ko xamee ba dugg si ba jàpp ko, ginnaaw moom si moom la ko saa borom jaarale ngeen ndeyam, bu dul woon moom duñ ko xam. Yéen tamit di leen santaat, di rafetlu tamit, di sant waa café gi, di sant waa café gi Fall, di naan maanaam lii buñ ko taxawlee daan maanaam duñ ci tey luñ ñu jàngaloon la démb tey doog a ñëw, ndax ñu ngi ko reye woon, ñu ngi ko reye woon ci ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy maam Thierno Ibra Faty Babullaahi Babul Janati. Ndeem ku déggul Marmite du Cœur, ku gisul Marmite du Cœur dégg nga ko. Borom daaru jàngal ñu li nga xam ne mooy lu waay am ñaq war ko mun a bokk ak jaamu Yàlla yi, ngir maanaam yëfu kenn mooy yëfu ñëpp. Borom daaru jàngal ñu loolu, jàngal ñu benn say, jàngal ñu jël sa xéewal dem liggéey, génn sa xéewal, togg ko ay xéewal ak ay bennal yu yaatu, jox ko mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo woor, ñi nga xam ne daanaka dañuy génn seen maxaan yi, oto yi di leen tardeel, ñuy taxi yoon bi, xam ne ndog maanaam saa borom day dogal du leen fekk seen biir kër. Ñu borom daaru jàngal ñu si loolu noonu, ñu koy togg ay xéewal di leen dab ñooñu noonu di leen ko jox, ak yenn kër yi nga xam ne daanaka maanaam suñu borom ñu la natoo, ñun ñoo dem jël seen engagement luy café ñu ñëw di leen ko yaatal di leen ko jox.
Waaw, boobu ba léegi nag ñu ngi si àndal mbokku taalibe yi muy Baay Faal yi, xam ne boobu ba tey ñoom bàyyi ñu, da leen di jaral ñu yeewu suba teel dem xëy, lu nu am fas yéene koo def si café gi, jaayanteel ko Maam Seera Fall. Ndax Maam Seera Fall ak Sëñ Tuubaa dafa am si loo xam ne dañ ko yaataloon, ndeem si borom daaru ci loolu la roote, ñu nit ci loolu la ñu rootee. Ndax Maam Seera Fall ba mu ne su Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul damaa bëgg a roy ahlu bëxri yu kawe yu màggee, Sëriñ Tuubaa def na ko Ibra Fall dabe ndab la. Kon dabe ndab googu noonu ñun ci li ñuy wéyal, maanaam fas yéene togg suñuy xeetu beneen ak xeetu xéwal, fas yéene ko jaayanteeg suñu mbokku jullit yi nga xam ne danoo woor di leen ko jox. Loolu moo nekkoon suñu yéene, waaye ndeem yàgg nañ koy def, mais nag ren la suñu borom gën a maanaam may ñu passeef yeneen mbokkum taalibe ak yeneen volonté yoo xam ne bonne volonté yoo xam ne ñëw nañ si jàpp si bis bi. Mais yàgg nañ koy def ca démb, mais nag dafa nekk loo xam ne looy liggéeyal Yàlla du tëb tëb rek sotti. Waaye alhamdulilah instant nii ndeem saarement amuñu si benn problème, amuñu si lenn lu dul sant Serigne Touba, sant Yàlla buur bi nga xam ne moo nu sàq may ñu sëwru Ramadan mi ñu fekk ko. Yéen it tamit di rafetlu seen taxawaay, di leen naa ñaanal seen site internet bi saa borom def ko ay ngëneel, def ko ay télé yu màgg ak ay rajo yu màgg bu fuñ toll di leen seen. Barke Maam Seera Fall, Yàlla ngeen aju si kaw def dong fuñ toll ñu leen seen. Waaw, ginnaaw boobu noonu di rafetlu kenn ki nga xam ne moom ngeen àndal ci liggéey bi muy Amdi Moustapha. Fii moom këram la, fii moom bu ñëwee du fëgg, du laajte ba xam ma dugg, day ñëw rek dugg ndax moom mooy borom kër gi. Ndeem dañ ndeem damaa bëri wax rek di wax, mais moom mënoon na wax lépp ndax fii këram la. Daana liggéey bii ñu nekk di ko liggéey di si liggéey nii, seen jëmm yi ñoom ñoo nu dooleel yokkuñu ban mën a di ko liggéeyal. Waaw, mais amaanam ndeem nag boo nekkee waxande ñu sëfi la wax faaw nga wax, mais du ma ki di wax, moom moo di ko wax, man waxande laa rek buñ denc wax, man buñ ma dañ ma tijji rek ma laamiñaa. Di rafetlu tamit yéen seen émission bi, Yàlla na saa borom defal leen ay ngëneel ak ay xéwal, barkeb sëru Ramadan mubaraka, tawfeex ak taysir, ay ati at, ay déwéni déwén, ay 111 ans, ay 100 médicaments, 100 perfusion, barke Maam Jaara Buso, tawfeex ak taysir baay.
Waaw, loolu rafet na moo koy internet yi, man kontaan naa si nga xamante ni mooy jëwriñ bi, ndax kàddu yi rafet na, am na taalibe macha allah. Li ko tax a wundu yëpp mooy maanaam jàppale jaamu Yàlla yi, liggéeyal Yàlla suñu borom, liggéeyal Serigne Touba.
Maa ngi leen di fay.
Si loolu nag yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Naka weeru koor ba woor nga?
Waa, ñoo ngi ci kawam.
Yaa ngi ci kaw. Waaw, mais déglu nga li jëwriñ Ndaayaan wax, yaakaar naa. Noo gisee kàddu yooyu?
Ah, mais c'est normal. Xam nga dañoo ne weeru koor te lépp loo ci def rek Yàlla moo la koy fay. Loolu la rek, comme dañoo ne café gi ñuy ay Baay Faal, ñun ñu ñëw nekk ay Yaay Faal, c'est normal ñu def suñuy participation pour ñu bokk ci ñun ñëpp. Ñaan Yàlla tamit duñu ko nangul, parce que c'est normal, nit ki bu la Yàlla joxee même bu dee as tuut war nga ko mën a bokk ak say moroomu jullit, loolu la.
Mais soxna Fatou, yan rapport nga am ak Baye Fall yi, yéen relation ngeen am?
Relation yi non, dañoo nekk ci koñ bi sekk ak ñoom jàmm ak salaam. Waaw, booy des fois sax nga dem boutique jënd gaz ñu yenul la indil la, des fois ñu seen la nga jóge marché ñu yenu pañe bi yóbbul la. Jàmm ji daal moo indi li lépp.
Man daal su ma la comprendre, say frère lañ, yow nga nekk seen sœur.
Waaw, loolu la, dañoo nekk samay frère, samay mag, samay xarit.
Baale baay bu góor, siyaar naa leen bu wér a wér a wér, bég nañ, kontaan nañ baay. Barki maam borom Touba, bég nañ bu wér a wér a wér a wér a wér, bég nañ bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Seen kii bi, seen koy waxatee sax, seen télé bi nii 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 nii, Yàlla na doon ay réseau yi réseau yi rabi te barki Cheikh Modou Kara Mbacké réseau bi day dem. Barki borom Daaru Almo, man Ousmane maa ko wax, bàyyi Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni may la Seydina Ousmane dundal.
Di jox dig daje ci beneen émission incha allah, café gi sur DA TV, la chaîne des visionnaires.